Alhamdulillahi alladi an'ama ala albashariyati walbashar bi bi'athati sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ila xayri ummatin uxrijat linnaas wa bi xayri kitaabin yahdi lilati hiya aqwamu. Summa salaatu bi akmaliha maa salaami bi atamihi ala ashrafi xalqihi wa akmali rusulihi sayyidina Muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Yéen ñëpp fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ti juróomi baat yi ñu Yàlla boole, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yow li ma sosoon ak yow ci waxtaan yépp passé ci diine lislaam ak maqaamaam yu kawe yi nga xam ne ràngoo na ko. Ma ñëwoon ak yow ba ci al ihsaanu mi caatam diine ak ñaari doom yam am ak sët yi nga xam ne moom la ko doom yooyu jural, nga xam ne bokk na ca meññant mooma bàyyi ko ci ihsaan. Lii tey ñuy tuddee ilmu tasawuf. Tabaarakallaahu, di xam-xam boo xam ne naka jekk ci jamono yonantu bi mi ngi fi woon, moo ko jàngale, moo ko xamle. Di comportement boo xam ne tamit comportement bi mi ngi fi woon ci jamono yonantu bi, moom ci boppam mu comporté woo ko, digal ay saabaam ñu comporté woo ko, ba ci taabiina yi, taabii taabiina yi. Waaye baat bi rekk mooy li bees, waaye melokaan wi ak jikko ji ak xam-xam bi ak comportement bi mosul fee jug. Ndax yonantu bi dundam lépp mi ngi ko jeexal ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla, digal saxaaba yépp seen dund bi ñu jeexal ko ci dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla. Seen dund lépp ñu ngi ko jeexal ci jëfee li alquran digle, bàyyi lim tere, ak jëfee li sunna indi. Te loolu rek tabaarakallaahu mooy tasawuf, amul leneen. Dundam bi yëpp bi nga ko jeexal ki jëfee xam-xam bi ko Yàlla xamal, ba Yàlla donn loo ko lum xamut ci jëfee lim xam. Saaba yi tamit noona. Te tasawuf du dara lu dul inna tasawufa huwa al amalu bil ilmi ala wajhi al ixlaasi la gayru, amul leneen, lu rekk la. Kon man nga wax ne loolu daal ci la yonantu yi neexoon, ci la saxaaba yi neexoon, ci la taabiina yi neexoon, ci la taabii taabii yi neexoon tamit.
Gaa yu baax yu sell yi, Yàlla jox leen cër yu rëy ci diine, ñooñu tamit ci loolu rekk la ñuy jéem di ca jéem a ne ba luñ ca am ñu amee ko ca. Junjaloon naa la ko, boo demee ci Masaalikul Jinaan, Xaadimu Rasuul dafay wax ne xam-xam yépp ñaar rekk la: xam-xam bi defar sa biti ak xam-xam bi defar sa biir. Mu ne xam-xam bi defar biti moom lañ togg jëf yi: julli, woor, joxe asaka, aj Màkka, jàng Alquran, seeti ku feebar. Mu ne nag beneen xam-xam ba mooy liy defar mbir yi. Bële dafa nekk xam-xam bu xam ne ci la ñuy xéwénalee jëf yi, bii nag mooy xam-xam bi ñuy xéwénalee mbir yi. Moo tax bu njëkk ba moom la ñu tuddee xam-xamu fiq, bu ñaareel ba mu ne moom la ñu tuddee xam-xamu tasawuf. Moo tax nag ma ngi koy wax ci Masaalikul Jinaan xëtam, boo demee ci xëtam tabaarakallaahu 7, ma nga ne: al ilmu inda al ulamaai yanqasim li zahirin wa batinin sirran kutim, zahiruhu l muslihu lil a'mali wal batinu l muslihu lil ahwali, fa awwalun bismi tafaquhin du'i wassaani anhum bi tasawufin wu'i, summa taqdimul fatal fiqha ala tasawufin wujubuhu qad injala, faman ila ixlaalil awwalin tama haaka fi dunya bi xukmil ulama, wa man yakun bi saani sal ixlaali yahlik gadan bi xukmi zil jalaali, fa waajibun ala al ibaadi turran jamcuhuma likay yanaalul ajra, turran likay yanaalul ajra, wa man tafaqaha bila tasawufin fa zu tafassuqin sarixin faarifi, wa man yakun bi aksi za fa innahu ila tasanduqin maalu sha'nahu, wa man li fiqhin wa tasawufin jama fa huwa alladi xuqa lahu an yuttaba. Axraja zal xukma al imaamu Maliku rahimahu radiya anhu maliku. Kon lii mi ngi ci safha 7 jëm ba 8 ci téeréem bu tedd bu ñuy tuddee Masaalikul Jinaan. Xam naa li ma wax ñu bëri ñu dégg arab xam nañ li mu firi, waaye ñi ko xamul daal, Xaadimu Rasuul si Ahmad Bamba dafa wax ne xam-xam yëpp ñaar rekk li séddaliku, bu feeñ ak bu nëbbu. Bu feeñ bi li ko tax a jóg mooy xéwénal jëf yu feeñ yi, bu nëbbu bi li ko tax a jóg xéwénal mbir yi ne ci biir te du feeñ. Bu feeñ bi xéwénal jëf yu feeñ yi moom la ñu tuddee fiq, bu nëbbu bi nga xam ne day xéwénal mbir yi moom la ñu tuddee tasawuf. Mu ne nag ku ne boo nekkee ab jullit li war ci yow nga jiital fiq mi defar lu feeñ li ci tasawuf mi defar mbir yu nëbbu yi. Képp koo xam ne ngaa wéet ci xam-xamu fiq mi mu ñu war a njëkkee, yow moom xalku nga ci àdduna. Loolu la borom xam-xam yi xatte ne yow xalku nga. Ku wéet ci xam-xamab ñaareel bile ñu tuddee tasawuf, yow moom duñ la mën a xatte, ndax sharia dafay atte li feeñ. Duñ mën a xatte sa mbir, borom xam-xam mënuñ koo xatte ndax lu feeñ lañ mën a xatte. Waaye fa ñuy xattee lu nëbbu la ca Yàlla, foofa ngay xal ko. Moo tax mu ne ko koy yëhlik xadan bi xukmi zil jalaali. Mu ne nag kon war na ci jaam yépp ñu fexe ba boole ñaar yi, fexe ba géejuwu ci fiq, fexe ba géejuwu tasawuf. Mu junj wax imaamu Malik ji ma la waxaloon démb. Mu ne Malik de nee na ku xam-xam-xamu fiq géejuwu ci waaye tasawuf sa yoon, mu ne faasiq nga. Ku géejuwu ci xam-xamu tasawuf waaye sa yoon ci fiq, Malik nee na sindiq nga. Ku leen boole ñoom ñaar yaay ki xëyoo ñu topp la. Mu ne lii moom la imaamu Malik wax. Kon xam-xam baa ngoog li lay war a yàgg gi.
Xam-xam baa ngoog mi ci ñu mag ñi géejuwu, saxaaba yi géejuwu ci, rawatina imaamu Aliyu, Sayduna Abubakar, Sayduna Usmaan, Sayduna Omar Ibnu Mas'ud. Danaa la ñëwal ba ci ahlu suffa, ñaata lañ woon nag ñu ca gënoon a siiw ci seen limba, te ñooñu ñëpp biir xam-xam lañ doon dund. Yonent bi nandal leen ko, ñu boole ko xam-xam bi feeñ. Noonu lay wàccee ba ci Abu Hanifa, taabiiyu la, Hasan al Basri taabiiyu la. Noonu lay ñëwee tabaarakallaahu ba ci imaamu Malik, taabii la, imaamu Ahmad, imaamu Shafii, ñëw ba ci imaamu Junayd yu lu ñu tuddee Junayd yu Salik, wàcce ñëw imaamu Sayuti yu, ñëw a ñëw ba ci Abu Hamsata, ñëw a ñëw a ñëw tabaarakallaahu ba ci Seydi Ahmad Tijani, ñëw a ñëw ba ci suñu réew mi Seydi El Hadji Malick, ñëw a ñëw ba ci Mawlaaya Hadji Abdallah ak njabootam ga, Mawlaaya Hadji Malick ak njabootam ga, Mawlaaya Xaadimu Rasuul ma la junjal léegi abiyaat yu foor yooyu nga xam ne al abiyaatu zahabiya la, woo ko ci Masaalikul Jinaan, mu dund ko tamit ak njabootam ga. Kon nag léeg lépp mi ngi soqee ko ci branche bu ñu tuddee ihsaan, ña ca naan naanee ca noona, nga xam ne daal mennam ndox la di ndoxam diine, moom ci boppam nag di benn taw, waaye taw booba di tawab diine, am nañu ca naan mandi lool ci imaan waaye ca lañ xem, ñi ñëw mandi ca lool ci islaam ca lañ xem, ñi ñëw mandi ca lool ci ihsaan ca lañ xem, ñi ñëw boole ñëpp nag ñett yooyu yëpp yonent bi indi woon ñi naan ca ba mandi. Comme ni nga xamee ne taw bi benn taw la, yore benn caf nga, yore benn couleur, waaye nag mbooleem xeeti gàncax yu wutee couleur ak caf nga, menn ndox mi rek moo leen nandal. Moom la alquran ne tusqa bi maa'in waahidin wa nufaddilu ba'daha ala ba'din fil ukuli. Noonu tamit la sharia bi may mel, noonu tamit la diine bi mel. Xam yu foor ya doon yonent bu taw ci ay sahabaam, taw ko ci tamit tabaarakallaahu borom xam-xam yi, noonu tamit la. Booba nag ba mu ñëwee nag ba taw, qad alima kullu unaasin mashrabahum, kenn ko nang ca naanee rek. Kon nag suufi yu du dara lu dul ku xam tey jëfee lim xam, loo ca dégg ñu ko cay wax dugg ko, koo ca dégg bu koy woote woote melut noona dugg ko. Yow nag bul dëgg ci ñu ko melut te di ko mbubboo, nga dëgg ca bëgg caa weddi ñëpp ba weddi xaala ke ña koy dund te meloo ko déedéet. Mbooleem xam-xam moo gis wala ak may gu mos a feeñ, dana xam ñu ko mbubboo, ñu nanguwut koo sol. Waaye nag bul seet te ñenn ñenn ñooña di ahad ya nga bëgg caa xatte ñëpp, loolu rek mooy indi problème bi. Moo tax waaja ne, moo tax mu ne waykat ba ne muy imaamu Saaraani la mu wax la waaja way, wa kullu man alima summa amila fa huwa suufiyu fa xasbul xayru la sakarahu cheikhu Saaraani wal aarifu wal fadlu wassalaahu wal maarifu. Kon lii rek la ña koy mbubboo nag te nanguwuñ mu sol leen ci jàpp ne tasawuf ci ay yére la wala ci ay wax la wala xuloo la ak xeex ak wax wax ju bon, ñoom la waykat bay tontu ne laysa tasawufu lubsa suufi wal xalaqi bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi. Kon nag lu rek la. Moo tax mu ne falbas min al lubsi maa taxtaaru anta wa qum dunha zalaami wajri dama fil xasaqi. Mu ne daal tasawuf duwul sol lin bi ma la waxoon rek ñu ne moom la ak yére yu ràpp. Déere tasawuf piir mooy rafet noppi ak melokaan ak rafet jikko. Solal yére yoo tànn, waaye fexeel lu yére foor wala mu xoyof yaa xam, waaye bu guddi gi jotee del naafila. Fexeel ngay bu sa biir naafila goog ak jàngal Alquran del sotti say ronxañ muy sotteeku ci biir lëndëm gi muy marax gi. Kon nag bali tasawufu xusnu sumti wal xuluqi falbas min al lubsi ma taxtaaru anta wa qum junha zalaami wajri dama fil xasaqi. Loolu daal moo ci am solo.
Te loolooy tax tamit maanaam nga man koo don bu baax a baax a baax a baax. Boo demee ca Lataiful Minan wax na ko, mu toxal waxi Abil Abbas Marsi, ca waxam ja la jël askane ko, wax ne maanaam waxam ju siiw jooju nga xam ne da koo bugg sa ko mujj sax maanaam defal ko ay abyaat. Bokk na ca abyaat yi mu ne taxaalafa nnaasu fi suufi yi waxtalafu fiihi wa zannuhu mustaqan min assuufi. Waykat ba ne tanaasa annaasu fi suufi yi waxtalafu wa kulluhum qaala qawlan gayra maarufi wa lastu amnahu haadha alwasfa gayra fatan dana fa suufiya hatta sumi suufi. Waaja nee na nit ñi xëccoo nañu, wuute nañ ci baatab suufi yu fu mu baxoo xaruwaay bi. Ñenn ña njortu ne mi ngi xaroo ci baatab suuf ji firi ngënal, waaye man mi Yàlla xamal ko. Abu maanaam Sahraani moo doon wax, waaye ga toxal waxam ja ne du ma may melo wii lu dul asi cam soo xam ne dafa sell ba ñu tuddee ko suufi yu bi. Beneen waykat ba ne maanaam laysa tasawufu lubsa suufi tarquuhu wala bukaauka in ganal magmuna wala siyaaxun wala raqsun wala tarabun. Noonu la ko jëlee ba wax ja jeex. Kon daal tasawuf mooy ak sell, tasawuf mooy jëfee alquran, tasawuf mooy jëfee sunna, tasawuf mooy dëggal jubluwaay jëm ci Yàlla, mooy sellal ak njaam ak sellal ak jaamu ñaal borom jaam yi. Lu rekk la. Baat bi nag ni ma la waxee xaruwaay bi ca ñeenti maanaaya, wax la li muy tekki. Danaa la wax tamit balluwaayam ak sukkandikuwaayam ci sariya, balluwaayu tasawuf ci lislaam, ba nga xam ne dëgg-dëgg ku ko xam doo ko weddi mukk. Xam ne ci diina ji li yonentu Yàlla Muhammad indi ca la bokk. Ndax mu ne nëbbuwut ci kenn kuy jullit ne Yàlla daal kartanam lu màgg la, Yàlla daal ay turam yu sell la ak meloom wa màgg na walis lenn luñ koy bokkaaleeg wala kenn kuñ koy bokkaaleeg ci tedd ngay turam ya ak meloom ya. Xam ne lépp màggam nga xegg na ci xel lot di ca xegg, xegg na ci timit tabaarakallaahu yëg-yëg rek lay mën a doon, waaye xel mënu koo root ba di ca xegg ca wàllu woowa noona. Ba tax na moom wax na màggam nga ci ayaat yu bari ak tedd gaag lu muy ba ne laysa kamislihi shay'un, waxaat ne wala yuxituuna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, wasi'a kursiyuhu samawati wal ard, maanaam wasi'a kursiyuhu samawati wal ard wala yauduhu xifduhuma wa huwa al aliyyul azim. Loolu ma nga ca suratu Baqara. Kon yooyu yëpp mi ngi junji moom Yàlla màggaayam ga ak kawe ga ak tedd nga ga. Su ko defee kon nag yooyu nag boo ko xasee xam ba pare, da nga xam ne ca màggaayam googa ci la xamalee lépp lu fi ne. Ci ngay xamee ne tamit balluwaayu tasawuf ci lislaam du dara lu dul alquran, du dara lu dul suusu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waxi borom xam-xam yiñ ballaloo ci ñaar yooya noona, amul leneen, lu rekk la. Su ko defee nag kenn ku ci nekk ca ñoom ci sa dégg-dégg ak fa ci sa may toll rek nga waxee ko. Moo tax kon nag ñoom ñi dem bay créer ay qawaid ak ay qawanin yoo xam ne qawaidu suufiya la ak qawaaninu suufiya yuñ ballaloo ci xaqaa'iq yi, te mu nekk loo xam ne lu wér la ak li nëbbu ci maanaa yi alquran yi ak yi nëbbu ci daqaa'iqu sunna yi. Boo demee ci xaajam ñaari la Jawaahirul Maani ba da nga fa fekk aaya yi nga xam ne firi ko lu jafe la, na ko Seexu Tijaan firee da nga xam ne lii duwul waxi caaxaan. Boole koog tamit jub dakk ci tudd Yàlla ak di xelaat tabaarakallaahu ak dellu ci seen borom, ba lépp luy xeeti santaane ya Ñi nga cay góorgóorlu di ca def lañ man, waaye tamit lépp loo xam ne tere nañ ko rek ñu góorgóorlu ca bay teet loola. Su ko defee kon nag loolu mooy maanaam balluwaay ba. Moom tamit moom rek lañu àndoon, ànd ca la yonent bi andi tabaarakallaahu, ànd ca li alquran andi, te mën nga koo jël te seen melokaan ya ca balluwaay ba ci aaya ju njëkk ji yàlla ne alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fi hudan lil muttaqin alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuuna salata ba ca wa ulaayika humul muflihuna. Melo yooya aaya yi wax te moo doon melo ñeenti saxaaba yi, mbooleem ñi dund xam-xamu tasawuf, waxuma ñu koy woote woo ba nga demee da nga fekk ñoom ñuy jéem a melokaanoo ñeenti melokaan yooya. Bu ko defee tamit aaya ja yàlla di wax ne qul unabbiukum bi xayrin min zalikum lilladina taqaw inda rabbihim jannatin tajri min tahtiha al anhaaru, ba ca fa muy waxee inna diina inda allahi al islam, yooya yëpp da nga fekk ñi melokaanoo ko. Aaya ji yàlla wax ne inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahaari la ayatin li ulil albaab alladina yadkuruna allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi xalqi samawati wal ard, ba ca jeexilu saar wa yëpp bokk na ci balluwaay maanaam tasawuf ci alquran. Ak aaya ji yàlla di wax ne wa man yutii llaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan. Ak aaya ji muy wax fële ci suratu Ala Imran warrasiquuna fil ilmi yaquluuna amanna bihi kullun min indi rabbina wa ma yadhakkaru illa ulul albaab. Ak aaya ji yàlla di wax ne yaa ayyuha alladina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin. Demeet ak aaya ji muy nettali ci la wax Yuusufa ja ne rabbi qad aataytani min al mulki wa allamtani min taawilil ahadisi, ba ca fa muy waxe ne wa alhiqni bi saalihin, gannaaw bam ne tawaffani musliman wa alhiqni bi saalihin, yëpp melokaanoo mutasawifiina yooyu. Ak aaya ji muy wax ne wa ibaadu rahmaani alladina yamsuuna alal ardi hawnan wa ida xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman, ba saar wa jeex. Melokaan yooya ña nga xam ne dañ koo dund bañ koo wax waaye dañ koo jëfee, da nga fekk tamit mu nekk di seen melokaan. Ak aaya ji yàllay wax ne ala inna awliya allahi laa xawfun alayhim wala hum yaxsanuuna alladina amanu wa kaanu yattaquun, ba ca dalika huwa al fawsul azim. Yooyu yëpp ñu ngi koy melokaanoo. Ak tatajaafa junubuhum anil madaaji'i yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun, ba ca jeexilu ayaat yooya ci jasaan bi maa kaanoo ya'maluun, da nga fekk muy seen melokaan. Ak aaya ji yàlla wax ne lazina qaalu rabbuna allahu summa staqaamu tatanazzalu alayhimul malaa'ikatu alla taxaafu wala taxsanu wa absiru bil jannati. Ayaat yi mooy manba'u tasawuf ak yu mel ni moom ci alquran. Bu ko defee tamit boo jëlee ci hadis du jeex, ay ahadisul qudsiya yi mi ngi ci, ahadisu nabawi yi mi ngi ci, hadisu qudsiya yi bokk na ca li yàlla wax, yonent bi wax ñu ko mu ne man aada lii waliyan faqad baarastuhu bil harb. Am na riwaaya bu ne man aada lii waliyan faqad azantuhu bil harb. Loolu tamit leer na. Bokk na ca tamit inna min al ilmi ka hay'ati al maknuun laa ya'lamuhu ila ahlul ilmi billahi fa idan taqu bihi laa yadkuruhu ila ahlul ghirrati billah. Mu ne kon am na ci xam-xam melo woo xam ne dañ ko nëbbu de, ñooñ borom xam-xam ya piir ñoo ko xam, suñ ko tuddee rek nga xéemu ci yàlla. Xadis la boobu Abu Sufyaan ibnu Uyaynata moo ko wax, mu jëlee ko ci Jarir, mu jëlee ko ci Ata, mu jëlee ko ci Abi Hurayra. Ak li yonent bi wax ne aaya joo gis ci alquran am na zahir am na baatin. Zaahiru aaya ja mooy la feeñ ca maanaaya, baatin ba mooy li mu làmboo ci ay asraar, ci asraarul ilahiya. Lim ne li kulli ayatin zahrun wa batnun, fa zahirul ayati ma zahara min maaniha wa batinuha ma tadammanathu min asrarin ilahiyatin.
Laa yatlawu alayha illa ahlul maarifati billah. Kon lii yëpp ay ahadis la yuy junji, nekk balluwaay, nekk delluwaay tabaarakallaahu ci mutasawifuuna yi seen melokaan ak la ca xaju. Yooyu yëpp wax naa la ko. Su ko defee nag kon ñi wax ne baat bi mi ngi bàyyeekoo ci tabaarakallaahu ahlu suffa. Te xam nga ne ahlu suffa ñooñu dëkkee woon ca jàkkaay yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Ku desal reer yóbbu leen, ku xam looy liggéey lu xoo leen. Aaya bu wàcc ñoo koy njëkk a mokkal, hadis bu yonentu bi wax ñoo koy njëkk a mokkal. Yonentu bi fonkoon leen lool, ñëwut léeg-léeg mu ñëw di leen siyaara si, toog ak ñoom di waxtaan ak ñoom, di leen delloo tabaarakallaahu ci seen borom. Nga xam ne hadis yu bari wax nañ ca ci seen wàll wa ci lu mel noona, kenn xamut ni mu toll. Boo demee da nga fekk Abi Saïd al-Xudri yu mu ne yonent bi mos naa ñëw, ñu nekk ay nit ci ahlu suufa, mu ko defee ak góor goo xam ne mi ngi ñuy jàngal alquran, mu ñuy xoo ci tudd yàlla. Njortu ma woon ne yonent bi xam na kenn ki ñun, waaye par kenn la doon xoo ñun ñooñu ñëpp, mun na ñëw leen ba ñëpp ñu bokk def benn géew. Su ko defee nag mu ne kii mooy góor gu leen di jàngal ci alquran, di leen xoo ci tudd yàlla, dellu leen ci li ngeen nekkoon. Su ko defee nag ma gis, damaa gis yërmande yàlla muy wàcc ci seen kaw, ma bëgg a ñëw bokk ak yéen yërmande jooja. Fekk booba yonent fa am ku leen xebal mu leen jàngal alquran rek. Yonent bi romb leen, gis yërmande yàlla jay wàcc seen kaw, waaye ñoom gisuñu ko. Yonent bi ñëw nag toog xool leen ba ñu wër ko, mu wax leen loola, door na leen dellu xaat leen. Loolu Abi Saïd al-Xudri mu génne hadis bi, mu ne maanaam ata alayna rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa nahnu unaasun min ahli suffa wa rajulun yaqra'u alayna alqur'ana wa yad'una li dhikrillah wa ma kuntu azunnu anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'rifu ahadan minhum fa ashara rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi yadihi wa adara usba'ihi kal halaqati fastadarna ilayhi halaqatan fa qala bima kuntum tatadhakaruna fa qulna hadha rajulun yaqra'u alayna wa yad'una li dhikrillah fa qala udu lima kuntum fihi fa inni ra'aytu rahmata tanzilu alaykum fa ahbabtu an usharikakum fiha. Summa qaala, su ko defee lu yubashira fuqaraau ummati bil fawsi yawma alqiyama qabla al aghniya bi miqdaari 500 aam haulaay fil janna. Maanaam hadis bu gudd, yonent bi ne dama leen a romb gis yërmande yàlla wàcc ci seen kaw, may laaj lu ngeen nekk ba am loola. Ñu ne ko kii moo ñëw di ñu jàngal alquran, di ñu wax ñi di ñu xoo ñu tudd yàlla. Mu ne man loolu laa gis, moo tax ma ñëw bëgg a bokkaateeg yéen loola. Léegi nag dellu leen ci li ngeen nekkoon. Naa maa ngi bégal sama way ñàkki xeet wi ne danañ dugg aljana ba mat 500 at, ñu xoomal ñi di patron yi door a dugg aljana. Ndax dañ leen ni rek leen neex naa xel, neex naa xam ni neex naa gëm ci ji jamono. Ku tukki woon aéroport bii nga wàcc yore sa benn sac à main rek ngay ñëw rek jaar ci kii bi jàll. Waaye ki wàcc ay conteneur wala mu yore ay valise dana jaar ci douane bi ñu seet ko, mu laaj mu daj douane, léegi ñu ne ko bàyyi ko fi, muy yéeg a ko wàcc, yéeg a ko wàcc, dem ak ñëw ba mbir ya tegu ci yoon ñu door koo bàyyi. Aljana tamit noonu la mel, balaa kenn dugg ñu audité la. Ki xamul dara nag moo gën a neex a audité ci ki nga xam ne dafa nekk ku riche, bëri alal. Moo tax yonentu bi sax wax na ne yonentu yëpp, yonentu yàlla Suleymaan moo ci ëpp alal, moo tax moo ciy mujj dugg aljana. Yonentu yi dañ dugg mat 500 at, yonentu yàlla Suleymaan door di ñëw door a dugg. Kon nag ñàkk te muñ ko naqari na ci ji jamono, waaye neex na lool ëllëg ci yawmal qiyaam. Xam tak te li ngay xam nga ci dimbale nit ñi te yàlla rek tax, neex na ci àdduna waaye dana neex tamit ëllëg ci àllaaxira. Kon noonu lañ nekkee woon ñoom ahlu sufa, ñoom la alquran di wax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil ghadaati wal ashyi yuriduna wajhahu. Yow yonent bi takkal sa bakkan ta nga ànd ak gaa yu baax yii nga xam ne ay mutasawifiina lañ, guddeeg bëccëg ñi ngi jaamu sa borom ci xëy di ko jaamu ci ngoon, jubluwuñ lu dul jëmmi yàlla ja dong lañ bëgg. Sa bët bii bu mu leen jéggi mukk di jëm ci taaroo àdduna ak la ci xaju. Waaye nag balaa jay jeex mu ne ko bul topp képp koo xam ne ñun yàlla ñoo saxañ xolam ba walis mu ñuy tudd Topp bànneexam ci li ko neex di weddi gaa yu baax yi. Moo tax mu ne ko wala tuti man aghfalna qalbahu an dhikrina wattabaa hawaahu wa kaana amruhu furata. Kon loolu baaxut, ku leen di contre rek yaa yore kaane melokaan woowu. Ñooña nag bëri nañ ahlu sufa, waaye ña ca gënoon a siiw mooy Abu Hurayra ak Xabaab ibnu Ars, Bilal, Salmaanul Farisi, Abu Saïd al Xudriyu, demeet Abu Barsata al Aslamiyu, Suhayb ibnu Sinaan, Ammaar ibnu Yaasir, Abdullah ibnu Mas'ud, dégg nga, Saad ibnu Abi Waqaas, Uqbatu ibnu Amir, Abu Fukayhata ak Yasaar mi nga xam ne mbaa yàllaam Bani Umayyata la, ak maanaam Waabidatu ibnu Ma'bat, yooyu ci la bokk, Anas ibnu Malik. Ñii ñoo gënoon a siiw ci ahlu sufa. Yonent bi daan ñëw di leen siyaare si, waaye tamit akaabiru saxaaba yeeg ñu tedd ñi dañ daan ñëw di toogaaleeg ñoom, ku mel ni Abbas, Aqil, Xasan ak Huseynu, ak ñi des ci ahlul bayti, waa kër yonent bi ak njaboot ga, daan nañ ñëw di toog ak gaa yu baax yu tedd yii, tabaarakallaahu, di jëlee ay xam-xam di leen ko jox. Ñoom tamit lañ xam ñi leen koy jox, ñi weccoo wante di def tabaadul. Kon ñii dëgg-dëgg li ñuy tuddee nag tasawuf, ci ñii nag la xam-xam ba roogaatee, tabaarakallaahu, di ñëw di tasaaroo, bàyyee ko ki ñoom, di jaar ci taabiina yi, taabii taabiina yi, demaat ñëw ba ci imaamul Junaydi yu Xasan al Basri. Waxoon naa la ko, moom taabii yu la, waaye dundoon ak saxaaba yu bari. Ci moom sax ñi ko gën a tasaare ca la bokk. Te moo waxoon ne maa gis kuy wër ca Kaaba ga di ab suufi yu. Te loolu xoolal loolu ca jamonoy taabiina la. Ma ne ko dama lay jox ay libidoor, bu la neexoon léegi nga fi de ko sax ay 15. Mu ne soxlawuma ko, ñun yàlla rek lañ bëgg. Su ko defee kon nag baat bi moo sosu, waaye comportement bi ak melokaan wi, tabaarakallaahu, mosut fee jukk. Ña ko melokaanoo topp yoon woowa tamit mosuñ fee jug ba péncam yàlla. Waaye la góor gu tedd ga waxoon, Seex al Islaam dafay wax ne nahnu fil askar wa hum fil inkaar. Nañ leen bàyyi ñoom ñuy weddi, ñun ñuy sikkar rek di tudd yàlla. Su ko defee kon nag yaakaar naa ne loolu sens bu rëy rëy la. Weddi moom munu cee ñàkk, waaye li xam solo loo nekk rek na nga ko sellal bu baax a baax a baax, rafetal ko, def ko tamit, te kii tax nga di ko def mooy yàlla. Su boobaa tamit da nga am cër ba, te weddi baaxut. Maam Alaaji Maalik dafa daan wax ne man lam yaxut bi jumlati zaria inkaaruhu li mahlakin zaria. Mu ne képp ku peegut sariya bi lépp lim ëmb ci xam-xam ak masaahib yi ak istilaahaat yi, yooyu yëpp ku ko ëmbut, ku ko peegut, waroo weddi. Ndax la ngay weddi bu ca bokkee nga xalku. Te loolu nag peeg ko jafe woon na ca ñu njëkk ñi, waxuma la jamono ji nga xam ne li gën a bëri pelamtu rek moo ci gën a bëri. Kon képp koo xam ne yaa ngi weddi rek, dugg nga ci kaaj ak gaal ak alkade. Musanna dafa wax ne sax weddi xaaj la ci nifaaq bu rëy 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 rek. Ku koy def rek yow am nga bànqaas ci nifaaq, te loolu lu bon la, lu jara daw la. Kon moo tax gaa yi nanguwuñu woon weddi. Maam Xalifa wax na ko: maa qaamati sunnatu bil inkaari kàllaa wala naqlatu fil aqtaari. Mu ne sunna bii di sunna yonantu bi fondi wuñ ko ci weddi, ku fondi wuñ ko tamit ci bëri toxalu. Fekk waaja doon weddi Seex Tijaan yi, bind ko téere wax ko lu bon. Ibnu maa yabal jëkkaniyu, maam Xalifa ne ko ñaar sa jikko la, te sa jikko yooyu yaa ngi xoote ne yow sunna yu nga, te ñaar yooyu ngay xoote sunna dàqwante nag moom, muy weddi ak toxalu fu bëri. Yonentu benn yoon la mos a toxaloon ngir rawale diineem, bàyyi ko Màkka dem Madina. Fam toxalu woon sax demaat na fa muy Màkka, fathu Màkkata. Yow nag li nga toxalu ci ay sanc kenn xamul nu mu toll, di la ko yóbboo ñaaw jikko. Borom xam-xam boo gis saaga ko ba saaga nga maawu la ay nay ni borom xam-xamu xaadir bu mag boobu ni nitu yàlla. Mu ñaan la yàlla ne la yàlla na la yàlla soril péyam ba. Looloo waral nga tëjee sa weddi gi ci tëj waliyu yàlla yi, yàlla toroxal la. Kon mu ne ko weddi bokkul ci sunna, waaye mu ne ko ñaareel ba tamit toxalu fu ne nga dëkk, ndax koo gis mu bëri tuxu rek dafa ñaaw jikko.
Mu ne loolu bokkul sunna. Moo tax mu ne ko maa qaamati sunnatu bil inkaari kalla wala naqlatu fil aqtaari shataana maa bayna al matalibi wa ma bayna al maqaamaati wa ma wa ma wa ma hal anta illa ka bu'udin waqaa fi qunnati saamiqi hal tadaadaa. Kon mag ñi kenn du ñoom, seen yàpp woo yàlla ko tooke, ku leen weddi rek xal ko, kenn mënu ci dara. Moom daal jàppal, boo ko mënul nga maandu, waaye takk say rajo toog lu nekk ngay ngarti ngarti ci deru mag ñi, ku ko def rek kenn mënu ci dara, da nga torox. Mag ñi ñoo leen sut tànk, waaye ñoo ñu sut aliwa. Dem nañ fuñ demut, waaye fañ dem sax te ñoom demuñu fa. Buñ toogee ak ñoom ñi wax la, ñi wax ñu fa loo xam ne ñu xamuñu ko ci ñooñu ñëpp. Kon mu ngoog, moo tax kon li ci am solo mooy foo toll dellu wéral ak dëggal, di wéral ak sellal. Ñoom ñaar ci ngay mën a duufoo, mën a xam yu jage yi, yuñ jagleel yi. Del topp sunna foo mën a ne, ndax ci ngay mën a ak di xeeñtu jeexitalu gaa yu baax ya. Foo mën a nekk ngay taqoo li yonent bi digle, sax ci lépp lu baax, lépp luy lu bon nga bàyyi ko. Su boobaa foo bëgg a hegg da nga fa hegg. Xaadimu Rasuul la nga koy wax: wa saxiixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhuma tadfar bil ixtisaasi. Kon loolu moo ci am solo: wa saxiixan bi sidqi wal ixlaasi kilayhuma tadfar bil ixtisaasi wa bi ittibaaci sunnatil muxtaari salla wa sallama alayhi al baari. Kon loolu moo ci am solo. Soo ko defee rek, tabaarakallaahu, yàlla mun na laa dimbale ci lu bëree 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 bëri. Su ko defee tamit fi nga bëgg a yegg ci lu bëri nga mën ko caa yegg. Waaye bul gis rek nit ki yore kurus wala mu nekk ca nga koy contre ca loola, loola baaxut. Moom sax wax na ko ci même téere bi, wax na ne: amma iza jahilta sha'nal wirdi fa'lam bi annahu azimul qasdi mawqi'uhu fi shar'i min ajal mawaaqi'il qurbi 'inda al-kull wa hadduhu 'inda dhawi al-ifaada shay'un murattabun min al-ibaada fi waqtihi thumma ishtiqaaquhu ataa min al-wuruudi fi al-miyaahi yaa fata. Mu ne su fekkee da ngaa réere mbiram wirdo, xamal ne wirdo de lu màgg la ki jubluwaay. Taxawaayam ci sharia bokk na ci taxawaay yi gën a màgg ci luy jegeel jaamab yàlla bi yàlla. Mu ne tamit dayoom muy baat bi xaddu bi ci borom ñay jariñe, wax nañ ne lu ñu saxal la ci ak jaamu yàlla ci waxtoom wa. Xotteeku waayu baat bi nag mi ngi bàyyi ko ci wuruut filma yi, maanaam rot ci ndox. Kon nag ku rot ci ndox sax boo maroon da nga màndi. Kon nag ku yore kurus mbaa mu yor baaraamam di ci tudd ay turu yàlla, di julli ci yonantu bi, waaye maroom mi maroon yàlla yépp dana mujj tamit màndi ca wàllu woowa. Nag di taqoo di tudd yàlla dafa baax, ndax lu xam a xam solo la. Amma dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yukthiru. Qad qultu zaaka bil israari wala ubali bi zawil inkaari. Wa kullu man sa'alani fi jawaab qabla wala tujaadilu ahlal kitaab. Mag ñi kenn du ñoom. Mu ne taqoo tudd yàlla moo gën a màgg ci lépp lu ab taalibe di bëril. Li mu war a gën a bëril daal la ci ëpp doole mooy bëri lu muy tudd yàlla. Mu ne wax naa leen ko nag ci ak yeelu, faale huma, bu la neex nga def ko ildaat, wax naa leen loolu ci ak feeñal, faale huma ñuy weddi sama yoon nekku ci. Ku ma tont, ku ma laaj nag xam naa tontu mooy rek waaye wala tujaadilu ahlal kitaab illaa billatii hiya ahsanu. Bu leen dàggi santeeg ñi yàlla joxoon téere, mooy ñi yàlla jox xam-xam, waaye mën naa xam lañ xam dañ koo xamut, lañ xam dañ koo ràññeewut. Waaye bu ngeen di dàggi santeeg ñoom tamit na ngeen dàggi santeeg ñoom te lépp nu mu gën a rafetee. Kon tabaarakallaahu mag ñi li ñu yor di ko jëfee làmbatuwuñ ko, dañ koo daj. Su boobaa nag yow mi làmbatu dajoo, boo leen di bëgg a weddi dafa mel ni dañ koy jàppee rek Ni wenn yoowu dal ci kaw montagne. Yoo bu dalee ci kaw montagne, montagne ba yëgul ne dal na ci kawam sax. Moo tax loolu xissa la ci léebu arab. Picc mu bari tiitar dafa dal ci kaw ab montagne, wala ñii ne dafa dal ci kaw ak garab. Demal ki juusu tula ca sarxa ba, maam Kalifa nga koy wax. Ba mu demee ba ne may na day naaw, mu ne garab gi téyandikul damay naaw. Garab gi ne ko yaa goog te bëri tiitar, man damaa yëg ne dal nga ci sama kaw. Kon gaa yi yàlla yu baax yi yàlla tooke seen yaram yi, ku leen di weddi noonu la mel. Mi ngi mel ni yoowu dal ci kaw montagne, ñoom yëguñu woon ne sax dal nga ci seen kaw. Kon nag balillah summa zarhum fi xawdihim yal'abuun rek moo ci am solo. Baleen ñi nekk ci seeni xuusee di fo, yow nga nekk ci continuer ci tudd yàlla. Kon loolu moo ci am solo, moo ci am solo. Lu mooy rek dëggal ci li nga ne, dëgg ci la ñëpp rawee. Mooy la yonent bi waxoon Aboubacar, mu ne Aboubacar mile ba ko yonent bi saxee baatu seede bi, nekkoon na ci mu nekk lu sax ci bakkanam, mu gëm ko mu sax ci xolam, ba daana wax ne maa waqara fi qalbihi radiyallahu anhu wallazi, mi ngi ci namu maanaam Aboubacar ne maa fadlukum Aboubacarin bi kasrati sawmin wala salaatin wa innama fadlakum bi shay'in waqara fi qalbihi. Yonent bi nee na Aboubacar mi ne gëneewut leen julli yu bëree koor yu bëri, xëppale wut leen ko, waaye lim leen gënee te xëppale leen ko mooy gëm yàlla gu nekk ci xolam. Ngëm rek ci la nit ñi rawante kese. Ku la ko xëppale te gën laa sellale rek gën la, waaye wax ju bëree amul benn njariñ, yooyu yëpp amul benn njariñ. Kon nag Aboubacar mi nga xam ne yonentu nee na sama gannaaw jant bi tiimul ku ko gën. Jarar bi ko ne nag gëneewul leen julli yi de, gëneewul leen woor yi de, lam leen gënee lépp mooy la sax ca xolam ba, te mooy ak ngëm ku wér nañ. Kon nag loolu am na solo. Moo tax moom Aboubacar la yàlla njëkk a jagleel maqaamab xutbaaniya, xutbaaniyatul uzma gi ñuy wax. Aboubacar mooy ki njëkk a sol mbub mooma, waaye booba kenn du ko tuddee xutbu, ndax booba baatab saxaabi yu garaat booba moo gën a kawe mboolem garaat yi. Gannaaw si gi nag ña ko doon lañ leen koy door di tuddee, fekk baatab garaatab saxaaba amatut, garaatab taabi amatut, garaatab taabi taabi amatut. Waaye ba fi yooya nexee loolu lekk fi ne. Gannaaw si gi bam summee mbubam xutbaaniyatul uzma, Ali ibnu Abi Talib moo ko sol. Gannaaw bi ko Aliyu summee tabaarakallaahu, moom tamit Aliyu bam ko solee bokk na ki ñu ko sol Fatimatu, mais Fatima 6 weer rek la ko sol, yàggul ci moom. Su ko defee tamit nag Fatimatu Zahra sol na ko loolu diir boobu, Xasan sol ko, Xuseynu yu sol ko. Su ko defee nag talqiin gi ci lay continuer di dem di dem di dem tabaarakallaahu ca wàllu woowa. Moo tax kon gaa yi yàlla yi liñ def jarul weddi. Boo demee ca téere bu ñuy tuddee Rimaax bu Seex Umarul Fuutiyu, ma ngi cay tudd ne na cosaanal jaayante ci ab taalibe ci sëriñam ak cosaanal tàllal ko dama bëgg wirdo, mu wax la sartaya nga nangu ko, mu jox la ko, mu ne loola jarta dàq. Alquran na ko saxal, sunna su yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama moo ko saxal. Xam naa bu subaa ci waxtu wi ci kartanal yàlla, boo ma toppee rek ma sof ak yow tabaarakallaahu li ma sosoon ak yow ci wàllu woowa, danaa la ko toppal ba ñëwal la ci kullu bid'atin dalaala, leeralal la lan mooy kullu, lan mooy kulliyu, luñ ca nam ak li ñuy wax ne lépp lu yonantu bi defut ko ko defati bid'a la, lu saxaaba yi defut ak ma wax la ci jamono yonantu bi li mu fi nekk saxaaba yi def lu mu defut. Yooyu yëpp boo ma toppee ci waxtaan danaa la ko toppal ba maqaamab ihsaan kenn mënu koo jeexal ca wàllu woowu, wan la ne lii lépp dafa bokk ci maqaamaatu diin. Ci maqaamaatu diin nag waxoon naa la maqaamaab islaam, waxoon la maqaamaay imaan, ñëwoon ba ci maqaamaay ihsaan. Ci maqaamaay ihsaan nag mu ba tey ci laa nekk ak yow. Danañ ci xaw a sori nag, buñ ca bàyyeekoo nag door a dugg ak yéen ci yeneen buntu. Yal na yàlla defal ñu tawfiq ak taysiir, defal ñu naataange ak barke. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.